Góorgóorlu ci loolu. Président Macky Sall, li ko Serigne Mountakha Bassirou Mbacké wax jeex na, doy na sëkk. Loolu ku mu doyul dara dootu la doy. Dénkaane naa ko teg fi ma ko dénk ma nga fa. Kon ñun ñi ñëpp buñ sañoon dañ ñuy dénkaane. Kon nañ góorgóorlu siggil Serigne Mountakha, siggil Serigne Mountakha. Bu leen ko ragal a wax, nañ ko wax. Sëñ bi su sañoon ñu woote ba ngoon ñu ni fii Touba gañe nañ ko. Loolu mooy ndam lii. Nañ ci góorgóorlu jigéen ñi. Ñun ñi taxaw fii di wax, chaque jour ñu leen di woo ci ay ndaje, chaque jour ñu leen di lijjanti, te mënuñoo am dara. Li ñu ko wan mooy mënuñoo gagné. Te Touba moom mooy deuxième capitale du Sénégal. Te bu ñu chaque année ñu ñàkk ko, loolu du ndam si ñun. Bu fekkee yéen man ngeen ko nag ngeen def ko, waaye ñun bu dëgg yàlla am liñ leen di woo mooy ngeen voté ba fas yi pour ñu gagné. Bu leen kenn nax ci Ablaye Wade. Ablaye Wade mënatu la doon dara ci réew mi, jeexal na fi. Bu bis baa na ngeen dugg ngeen voté bees maro bi bàyyi àll mën a am ndam, sëñ Fallou Galas Kalto mën a am ndam. Loolu moom mooy te liste bi nag ay mara yi Mbàkke Mbàkke kese ñoo ci nekk booy xool. Kon loolu tànnee bu sëriñ bi la, nañ ko gën a jàpp te gën cee góorgóor. Ñun ay murit lañ, murit nag ndigal du xumaat, ndigal du màgget, nañ ci nekk ba faw. Kon ñu ngi sant mbooloo mi yëpp di leen gërëm. Wasalaam, jërëjëf.